Asalaamaaleykum mbokku internetu Buzz M TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax ngeen dal jàmm si seen bii di Buzz M TV. Mbokk yi, kii nga xam ne moo di Pape Alé Niang, ginnaaw bi nga xam ne teewoon nañ ko si kaso bi, yóbbu ko hôpital nag, bëggoon ko faj si grève de la faim bi nga xam ne def na ko, mbir mu ngay gën a doy waar, ndax kii di Pape Alé Niang dafa rejeté mbir mu ni mel. Moom nag dafa mel ni dafay bëgg a nekk si bile kaso, bëggul ko ko faj, di continuer grève de la faim bi nga xam ne si la nekk. Mu nekk ay mbir yu doy waar yoo xam ne bu continuer mën naa bañ a baax si wér gi yaramam. Moom Pape Alé Niang, di leen di fàttali nga que ne dañu ko jàppoon, tëj ko si kaso bi ndax ay information yoo xam ne dañ ne daf ko génne woon te teguwul si yoon. Moom Pape Alé Niang, mbir mu doy waar mii ko dal nag, li ko ko yóbbee mooy grève de la faim bu nga xam ne daf koo dëkkee mu tëw a arrêté, moom Pape Alé Niang.